الله جلالا، عند الله جلالا، عند الله جلالا، عند الله جلالا، عند الله جلالا. أنا دياك لا تخ لام وستار سألته جل بالمختار ثم بهم أن لا أزال الذي اختار أختار. سألته جل بالمختار.
Ahnu alladi jaana min ardihi qudara maa alfawaakihi urzin wal utuuru jala. Ki nga bëgg wax mooy kan? Mooy ki nga xamee ne kat moo ñu indil ca suufam sa ay lujum. Booba kenn xamul, maanaam kenn xalaatut sax ne maanaam ay lujum danga ko mën a am fii ci mbay, rawatina nag ay fruits, waxuma la ceeb ak li nga waxoon léegi mooy garab yi, parfum yi, yooyu yëpp da ko fa amoon. Te lépp dëgg la, mayu Yàlla mi ngi ci biir, waaye nag xam-xama ko daal tay ak góorgóorlu, ndax li la xawee na mayu Yàlla mi ngi ci biir. Am na bis boo xam ne nii kuñ naan sëñ Bay Jaxate, képp ko xam Daaru Rahmaan, xam Cheikh Abdullahi, danga ko xam. Bu yàggul la faatu, matagul 6 at, taxaw na Cheikh Abdullahi. Li ñuy wax tookóor te ñu yàq baat bi, nga xam ne toolub kër la, toolub kër ñaan tookóor rek. Toolub kër boobu sëñ Bay Jaxate moo ko yoroon. Nee na dafa am bis mu xëy, Cheikh Mamadou Moustapha jóge Taïf ñëw fa, Cheikh Mamadou Fadel jóge Ndindi ñëw fa, Cheikh Mamadou Bassir jóge Njaareem ñëw fa, ak Cheikh Mourtada, te kenn yëguwu ci, kenn yëguwu ci ak moroomam, bokk benn jataay ak Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne mooy borom Daaru Rahman. Nee na sëñ Abdou woo ma ne ma Mbay, duggal ci toogoor boobu, dafa ñor lépp nga watt ci indi. Nee na sax Cheikh Moustapha dafa ñëw, mu wax ko loolu, mu wut palaat bi yam dugg ci biir, ne suuti mu woowaat ko ne ko ah, na nga ko fonk ndax dañoo dolli ko gan. Ne suuti mu woowaat ko, daal ne ko da ngay seet palaat bi gën a mag ci palaat yi rek nga jël ko, ndax kat daa mel ne gan ñi xaw nañoo kii tuuti. Nee na seet palaat bu mag a mag a mag, mu dugg ci tookoor bi, lépp lu fa ñor rek mu watt ci indi. Nee na booba salade, pomme cannelle, sapoti, guyaab, tàndarma ji, darkese ji, mango ji, limon ji ak orange, yooyu yëpp nee na am na fa booba. Du ci ne ma watt ji. Am na sax turi garab yoo xam ne ba tey déggatuma ko fenn. Nee na lu ñu naan sippo, nga xam ne day mel ne raisin te bokkut ak raisin, daana fa ñor, bokkut ak sàppooti, yëpp amoon na fa. Nee na mu indee yëpp, Cheikh Moussa ne ko mu Abdou, foo jëlee lii? Mu ne ko lépp de ci wana wi la ñore, Mbay Jaxate mi moo koy toppatoo. Cheikh Moussa ne ko ah, kon de man dama ko war a jox mu yóbbaale ko, ndax mu xamal gone yi niñ koy defee, ngir xam la ne mayu Yàlla mi ngi ci biir. Sëñ Bay Jaxate moo koy nettali, daan ma Cheikh Moustapha day maanaam waxam joojee sëñ Fallou moo tee Cheikh Moussa yóbbaale ko, ndax sëñ Abdou joxoon na ma ko ba noppi. Waaye sëñ Fallou ne ko bu demee dara de, bu demee dara, kenn ku ne ak mayam, te lii ak mayam, bu demee dara. Nee na loolu moo tax Cheikh Moussa yóbbaale wu ma. Kon nga xam ne li mu doon ak njàmbaar lépp lépp da lay wóor ne mayu Yàlla ma ngi ci biir. Ceeb it da lay wóor ne Maanaam xëy na léegi la ci xam-xam yegg, waaye booba jamono mënee su koo bay foo xam ne nii nekkul ndox muy taa. Booba it ak xereñam ak xamam, ndax dafa fexe ba waaw ba bay du ci kaw wi ci topp moo ko indi, ma jàng ko doog a jàll. An alladi jaana fi ardihi nahra maa sumooki wa zaytin kulluha sahula. Ki ma bëgg wax daal mooy ki nga xamee ne moo ñu indil ci suufam sa ak dex li gën a jafe, nga xam ne jamono da ci doog a yëg daanaka, mooy li nga xamee ne gouvernement bi jàll ñu ngi ko daa wax, bassin yi nga xam ne dañ koy tabax ci àll bi. Moom mi ngi ko defoon ci diggante 38 ba 60, dex goo xam ne moo fexe ba maanaam formé ko, ndox ma di fa taa noor ak nawet. Mu fexe ba di fa bay ceeb boobu ma waxoon léegi. Fexe it ba indi fa ay jën, te jën yi ni mu ko indee ci xam-xam la tegu, mooy dafa gëstulu Ndar ba xam, ndax boobu capital Sénégal mooy Ndar, ba xam xeeti jën yi nga xamee ne ñoo mooy dund ci dex, mu wut lu ay barigo, wut fa ay xeeti jën yu bari, ñu def ko ci barigo, muy ni sotti leen ci dex gi. Dem na ba mboolem Daaru Rahmaan képp ku fa dëkk ci dex gi ngi wute jën. Te loolu képp kuy dégg dañuy wax te maanaam fekk ci dara da nga xam ne lu wér a wér la. Ak diw nag, diw segel yi da ko fa daa liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ak it diw tiir da ko fa daa liggéey bu baax a baax a baax. Yëpp daal dafa jàppandi woon. Ba fi mu nekk nii am na loo xam ne nii ci ak xereñam, mbooleem tool boo xam ne da ko mës a am foofu rek, dafa mës a jënd maanaam camion boo xëy ni jiwu ndon la, mu jaaxal ñëpp, mu dikk mu santaane ñu ko wisaare ci àll bi. Fi mu nekk nii Daaru Rahmaan sépp suuf soo xam ne sëñ doo ko moomoon rek jërul laaj, boo demee da ngay fekk ndon ni fees ko dell. Te loola li mu jublu woon ay jamono sax tàmbali woon na, mooy basang yi nga xam ne dañ ciy toog ak laltu yi ak wanta yi ak yëpp nga xam ne kenn dootu ko jëndi, lépp dafay am ñu di ko fa ràbbe. Dafa doon nit koo xam ne nii dafa gëmoon ne lépp loo xam ne nii da koy aajowoo rek, maanaam lu mu mën a saytul boppam la. Waaw. Ma dellu wax ne an alladi qaala fiihi sayxu xamsatuna nasibuhu la nasiban fawqahu wa ala. Kooku it mooy ki nga xamee ne Seex Amsatu Jaxate seere woon na ci moom seere sii. Sëñ Abdou Karim Jeng nee na ma dafa am bis ma nuyu Sëñ Amsatu Jaxate, mu ne ma Abdou ana sa waaja? Ma ne ko ma nga fa. Mu ne ma ah boo demee de jàpp ci bu dëgër te xam ne cër la boo xam ne yeesul benn cër, yeesul benn cër. Waaw. Day Sëñ Amsatu Jaxate kenn ku nekk xam na li mu doonoon ci sëriñ bi. Sëñ Amsatu Jaxate moom it mas na koo nattu bis ci jumaa ji. Sëñ Abdu dikk di siyaare si barabub sëriñ bi. Sëñ Amsatu ne xaaral mu nattu wilaaya gi ñuy wax, waxin la waaye mu gën a xam ñëpp ne borom wilaaya la. Mu ne xaaral mu nattu wilaaya gi ba xam fu mu toll. Daal ne fi mu nekk nii sëriñ bi nekku fi, bu fa yàggee rek moo xam ne wilaaya gi des na. Naka mu dugg rek fi saa su mu dal di génnaat. Sëñ Amsatu Jaxate de daal ne mbooloo mépp dem leen siyaare ji ko. An alladi qaala fiihi saaxibu ndogala naxaafu an yaxruja alxabu alladi xumila. Saaxibu ndogal, borom ndogal mooy Sëñ Balla Fally Dieng. Ndogal aw tund la ci njàmbur wala ci mbaakol. Sëñ Balla Fally bi nga xamee ne sëriñ bi da koo dénk sëñ Abdu ci njaareem, te muy gis ne maanaam di seetlu ci moom yoo xam ne daal maanaam boromub cër la, maanaam yëfi boromub cër la. Dara wax sëriñ bi ne ko ah man day kii nga ma booleel de ragal naa lool li nga denc ci moom feeñ te ak feeñam jotagut.
An alladi qaala fi Njurbel wasilatuna bi xattihi daa yamini nihma faala. Mooy li waroon wax léegi rek, bi sëñ daam bindee, bi sëñ bi bindee ànd ak sëñ daam, sëñ daam wan ko sëriñ bi, sëriñ bi xool ko ne haada xattu yamini. An alladi raddahu fi lxisni qudwatuna xiina iltifaati ila saam laa taxaf wajala. Loolu it ab xew-xew bu xewoon ci njaari bi sëñ bi nekkee, mooy dafa am bis rek mu jug rañaan ngir bëgg maanaam gàdday bëgg génn réew mi. Bi mu koy nettali boobu nee na dama bëggoon dem ba ci réew yi Dimasq Saam, foofu foo xam ne kenn du xam kan mooy Sëñ Tuubaa, ma toog fa jaamu fa Yàlla. Waaye sëñ bi moo ko yëg ci baatin, dal koy dablu ji. Wax nañ ne sëñ Fallou Ndiaye xewar la ko sëriñ bi dabloo. Nga xam ne moom sëñ du bu koy nettali nee na dugg na ci saxaar ba saxaar gi di bëgg a génn Sénégal, ñëpp wàcc, waaye mel ne dañ ko yeew ci saxaar gi mën la wàcc. Waaye naka la bëtam ne tegg ci sëñ Fallou Ndiaye xewar rek mu doog mën a jóg. Nga xam ne ko léeg-léeg war na sëriñ bi ko téye. An alladi qaala jullu nnaasi annahuma ka waaxidin fi sifaatin minhuma kumala. Ñëpp ci doomu aadama yi daal wax nañu ne, rawatina ñi xamoon sëriñ bi, wax nañu ne moom sëriñ bi moom booy leen di méngale day mel ne jenn jëmm la ci melo ya. Sëñ Muusaa ko wax na ko fu bare bare bare, ndax mboolem mag ñi xamoon sëriñ bi ba ci doomi sëriñ bi sax am na ñoo xam ne nii buñ masaa namm sëriñ bi dañ koy seeti, ndax jëmm ji toll gi jëmm nuroo gi ay wax. Sëñ son bi sax daana ko wax sëñ moo dee di ko tooñe kaddu, maanaam kaddu barkeelu gi, waaw, nga xam ne kaddu gi dafa niru sëñ bi lool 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 ak lépp, jëmm jeeg doxin week képp ko xam sëñ bi daal boo ko masaa gis sa xel delluwaat sëriñ bi. Min huma kumala nag mooy kenn ku nekk yar nga mbooloo moo xam ne nii sëñ Abdullahi yar na ay mbooloo yi mbooloo yoo xam ne nii ni ma ko waxee woon léegi rek, kenn ku ci nekk borom cër la ci Yàlla. Kenn ku ne xam na sëñ Abdou Mbaye Kéré, kenn ku ne xam na sëñ Abdou Karim Jang Balla Fall, kenn ku ne xam na sëñ Malick Fall mi nekkoon Ndakaaru tafaatu bu yàggul rek, kuñ daa wax ba Baye Seck nekkoon Thiès. Ñi nga xam ne ñëpp ñi leen xam nañ ay nit Yàlla lañ, te it ñun ñëpp ñu ngi nekkoon ci daaraam di fa tërbiyewu. An ibna ahmada abdallahi assasa daaran lil ibadati wal irsaadi la badala. Mooy ki nga xamee ne daal ba muy sos dëkkam bi Daar Rahman, jaamu Yàlla rek a taxoon mu sos ko ak jubal ñi ko Yàlla booleel. Waaye nag li xew léegi mooy sanc barab ngir ak moomeelu boppam te taxutoon mu def ko de, déedéet, ñaar yi képp taxoon mu def ko. Huwa alladi xaaluhu rabbal mala alana wa sa'nuhu axjala al ubbaada wal xuqala. Mooy ki nga xamee ne daal nit Yàlla yi dañuy wax nga xam ne ñu yàgg ci Yàlla dëgg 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 dañuy tarbiya ci xaal, moom noonu la meloon. Nga xam ne mën naa tarbiya nit ba mu yegg ci Yàlla te dina ko defal, dina ko bàyyil, day nekk ak moom rek bu mu jaar ba mu jàgg kooka maanaam yëg dara ci digg ak boroomam te du ko digal du ko tere. Mbiram it jaaxaloon na ñëpp, boroom xel yeeg jàmmkati Yàlla yëpp lottoon nañ ci mbiram. Waaw, ndax wet goo xool rek, boo xoolee ci wetu àdduna gi mu gën koo xam waa àdduna fuuf, nga xool ci wàllu Yàlla gi mu yegg ci Yàlla ba sa ci rikk. Waaw, nga xam ne wet goo xool rek ci mbirum saaxir rek, wàllu machine yi ngay gis, machine muy oto muy lu mën a doon, daana ci def yoo xam ne boo ko waxee nit du ko mën a nangu. Te toog ak nit dara yàqu ci machine, mu ne ko defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, koo koy def na ma ko wax ba loola baax. Te nag wilaaya xam-xam la rek.
Yegg ci Yàlla moom jërul la wax, ndax mbiram sax loolu tax mu xaw a jafe waxtaane. Alayhi akbaru ridwaanil ilaahi bila suxtin wa karramana rabbi min albudala wa asalullaha rabbi nayla matlabati bihi wa bi cheikhi wal ajdaari wal fudala. Lii ay abyaat la yoo xam ne nii tënk na lu bari ci dunduk Cheikh Abdullahi. Waaye nag fi ñu mottali rek mooy wax ci ay jikkoom yu tedd yooyu ak ni nga xamee ne dafa fonkoon jaamu Yàlla ak ni mu ko daa defee. Cheikh Abdullahi ku tabe la woon, tab gu rëy rëy rëy, ku bari yërmande la woon, ku bari woon ndimbal la ci doomu aadama yi, daa xettile bu baax a baax a baax a baax ñi mu xam ak ñi mu xamut. Doon ko mën a jokk ak bokk te mën a jokkale lool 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 lool. Mbokkam yépp ñi mbokkal Seexul Xadiim rawat ak ñi nga xamee ne ay wajur lañ ci moom, ñooñu ñëpp kenn ku nekk am na lu dox diggam ak moom loo xam ne nii dox maanaam seq na ci jéegu rëy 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 rëy. Bu ko waxtu bi laajoon kenn ku nekk mën naa wax ne jaar na ak moom barab sangam, jaar na ak moom barab sangam, di ko tàmbalee ak Cheikh Mouhamadou Fadel, Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Doonoon nit koo xam ne nii jaamu Yàlla maanaam ni mu ko daan defee nu nosu la, ndax amoon na ci biir këram jàkka joo xëy ni ma ko daa jiite waxtu yëpp. Amoon na waxtu jàngal Alxuraan ak xasaayit nga xam ne yoor yoor lay doon, te it jàkk ji la ko daa jànge. Doon na it ku bëgg wéet lool, saa su nekk dara wéet di xalaat Yàlla, di jaamu Yàlla, wala sax mu génn di dox ci àll bi. Te it di wax ne lu yàgg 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 bu ma kenn topp, te fekk gisul may ñëw rek bu ma kenn topp. Nga xam ne ab dokkam la yor, léeg-léeg mu jóge Daaru Raxmaan guddi dox ba Tuubaa. Am na yoo xam ne sax boo koy wax day yéemu lool. Léeg-léeg mu dikk ne yéen ko dafa mel ne danga mën la wax ak yéen, dafa mel ne ñi tëdd fële ñoom la gën a mën a waxal, jublu ci ñi ci armeel yi. Weet it amoon na néeg boo xam ne Tuubaa la ko tudde woon, nga xam ne jaamu Yàlla rek la fa la def. Boo masaa dugg daana fa am 3 fan wala moom fa juróom-ñaari fan, te buy dem li koy topp benn mu doon juróom-ñaari tàndarma wala juróom-ñaari beñ. Fan ji nu mu toll tàndarma yi na lay toll wala beñ yi. Te bu génnee lañ fi yóbbu woon noonu lay génnewaate, nga xam ne kenn du fa yóbbu ñam, kenn du fa yóbbu ak naan. Ba bu génnee jëmm ji day soppiku ba kenn du ko ñemee, maanaam kenn du ko ñemee gis nii, ndax day xub sonn, nga xam ne da nga yëg ne kii daal jànkonte nag loo xam ne nii ëpp jéggi na day. Sëñ bi bu maa ngi dégg suñu Sadou Xaadir muy wax ne sëñ bi bu mas na koo gane ji foofa, waaye ni tuuti bu toogee tuuti rek jug dugg ci barab dikkaat. Xam naa bëgg a dindi kumpa ci sëñ bi bu dal ne ko fekk dafa ñoo fay soxla ñoo xam ne nii bu ma fa gëjee rek dañ may nattu. Moom daal nit la koo xam ne nii li nga xamee ni it mooy wàllu tool ba it danaa ci gën a yaatalaat tuuti, ndax tool ba boo koy xayma am na benn journaliste bu ci bindoon bu nekk fële Dakar ci yooyu jamono, mu wax ne tool bi bu ma saa ñor danañ ci récolter 360 tonnes, 360 tonnes. Booba ñiy jaay rek dañ daa wër Ndar ak Ndakaaru fu ne nga xam ne dañ fa daa jaay, te lépp nag maanaam da koy delloowaat ci Yàlla rek. Te doonoon koo xam ne it xam ni ñu dimbalee doomu aadama daana maanaam mbooleem dongo yi nga xam ne mooy ñooy dongo tarbiya yu ànd ak moom, képp ku ci wàcc rek da nga am loo xam ne da nga mën a wéyal sa bopp, ndax day am diggante boo xam ne bu fa dongo bi tolloo da koy war lool ak pay. Saa su nekk muy Génne ko dara tegal ko ci barab nga xam ne bis bu ko yeewee rek day mën a wéyal boppam. Ba fi mu nekk nii ay jamonoom mujj na ni mu amee ay tool, ay dongaam noonu la ñu amee ay tool, te lépp moo leen teg ci yoon rek, jàppale leen. Waaw, daana wax lu am solo, maanaam njàngale mu am solo la. Mas naa wax ne bindal leen ma ayin, maanaam xaa, ñu bind xaa bind miim, ñu bindal xaa bind miim, mu ne maas leen ko, ñu maas, mu ne jàngal, waaw, mu ne tomb leen ko, ñu tomb ko, mu ne jàngal, ñu ne xam-xam, mu ne faral tomb yi, ñu far, mu ne jàngal, mu jàng muy xam-xam, muy leen nag lépp ngoog, xam-xam bu amee rek am am daal di ñëw. Ba fi nekk nii jàngalekat yi maanaam weesaguñ loolu, muy mbirum Yàlla, muy mbirum àdduna, lu ci nekk rek bu xam nga amee rek am nga daal di yomb. Waaw, kon daal ñu bañ a guddal, tënk foofu, di xam ne daal ne nit la koo xam ne nii wet yëpp la mate, waaye nag du kiimaan ndax doomi Sëñ Tuubaa rek doy na sëkk ak mat, waaye nag dafa góorgóorlu bu baax nag. Kon ab soññ la ci nit ñi ñu xam ne maanaam doyloo mbaaxu waajur rek doyut. Waaw, ndax loolu ni ko sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Abdu Lahat rek, waajur yu baax ab yóbbal la, day tax boo jógee nga mën a dox bu baax a baax. Kon yal na Yàlla dimbale bañ mën a teg suñu tànk fañ ko war a teg, ak mbooleem jullit ñëpp ak mbooleem taalibe yëpp. Ñu ngi sant bu baax tey rafetlu. Xam naa sax jotalu ñu gàttal nañu, ndax lu ci nekk rek dañ caa jaar jàll, waaye buñ doon jotal dëgg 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 dana jël lu bare bare bare. Li nga xam ne moom lay mottale it mooy Cheikh Abdullahi li mu fi def ci àdduna, li muy rëy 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 ak dundam ëppul 53 at. Ci atum 1960 ci la bàyyi ko génn àdduna, di weer rajab tolloog 15 fan yi, nga xam ne moo dëppoo ak bis bi nga xamee ne ci lañ koy ñaanal at mu jot, di màggalu Daaru Raxmaan gi. Kon ak njàmbaar moom takkuwul ci at yu bari. Daal di ngoog. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lépp lu ci matut daal nañu xam ne xataayu waxtu wi la. Waaw, jërëjëf.